Xalfaka ayatan. Yàlla daal di suuf da géej ga daal di gëq nag Firawna, mu daal di ne génn, ne fëng nag, daal di génn ci biti. La tàmbalee la jiitu woon loola, géej bu masaaray nit dootu ko gëq mu génn. Waaye la tàmbalee foofa ba ba an nay tukki, ku géej rayet, ku ndox rayeti, daf lay gëq nga génn. Mu daal di koy gëq nag, mu mel ni yëkk wu xonq wu rëy woowu. Banu Israël daal di ko foofu nag denc ko, ma nga ca Misra ba tey jii. Ndég nga, ku fa dem nee nañu da nga ko mën a gis, te ngir li Yàlla wax ne li takuuna liman xalfaka ayatan wa inna kasiran min annaasi an ayatina la xaafiloon. Loolu la Yàllay nettali fii ne yusabbihuuna, ñu di rendi, abnaakum, seen doom yu góor yi, yéen banu Israil. Na ngeen fàttale ko xéewal googu Yàlla defaloon leen. Dégg nga de, wayastahyoona, ñuy bàyyi, nisaakum, seenu jigéen. Dégg nga de, ngir li waa ji buxaaba bi waxoon ne ko doom ju góor joo xam ne mu ngi juddoo ci banu Israil mooy yóbbu sa nguur. Muy rey nag ku fi juddoo ti di góor mu rey la, ku fi juddoo ti di jigéen mu bàyyi la fi de. Ba ñu demee ba jàq ne léegi dootuñu am liggéeykat, mu ne kon dafay bàyyi am xat moo xam ne góor gu ci juddu ñu bala fi. Ñu ne xat mooma ca la Haaroona juddu. Ba ñu amaatee meneen xat, mu ne ku juddu mu rey. Muusa ca la juddu. Yàlla di wane ne moom Yàlla kum sàmm kenn mënu laa sakkal pexe. Mu xat mooma ca la Muusa juddu moom itam. Muusa Samiri yu mi itam mi nga xam ne dana dikkaat ci kanam, moom it ci xat mooma la juddu. Moom yaayam daf koo jaaloo, ñu ne jur ko ba pare bañ ku ko yëg, yóbbu ko ba ci xalab kerte ndeng ba fu kenn newut, mu xalab ko fa daal di dikk mel ni ku juru dara. Yàlla ne yebal Jibril muy la nampal doom jooja, di ko nampal, di ko yar. Muusa Samiri yu nag, mu nee na Jibril bu daan ñëw ci moom, fasu dund la daan war, fas la daan war woo xam ne lu mu ko def, lu fu mu dëgg tànkam, boo ko tibbee sax mu dund. Muusa Samiri yu mooma nag daal di jël tànku fasu Jibril woowa denc ko. Ba nga xamee ne Muusa nag mu ngi ànd ak banu Israil, Muusa Samiri yu ànd ca yoon wa. Ba ñu demee ba jéggi baxru Xalsoom, ba Firawna lab, ba Muusa doon nguur ga nekk ca gannaaw. Nee na nag Muusa ñu daal di laaj nag boroomam ne na ko jox téere, te mooy Tawraat. Mu ne leen léegi toog leen fi yéen ak Haaruna, man ma dem, dégg nga, fukki weeru Tabaski ak fukki diggi Tabaski, 30 fan ya ak 10 fan yi topp ci diggi Tabaski. Yooyu mooy 40 fan ya Muusa xooroon ngir ñu jox ko téereem boobu nga xam ne mooy Tawraat. Ne yastahyoona, ñuy bàyyi, wa fi saalikum, nekk na ci mbugal moomu ñu di leen bugal, di rey seeni góor, di bàyyi seeni jigéen. Balaa un, ab nattu, min rabbikum, gu jógee ci seen borom, asimun, buy aji màgg de. Wala wa fi saalikum, nekk na ci musal googu ñu leen musaloon ci mbugalum Firawna, balaa un, ab nattu ak xéewal, min rabbikum, gu jógee ci seen borom, asimun, guy aji màgg de. Wa is faraqnaa, fàttalekul ba ñu leen tojalee, bikum, ci yéen, albahra, géej ga. Dégg nga de, ci mooy ba ngeen ñëwee yéen banu Israil, seen bàyyee ba ñu àndeek Muusa ba ci bahru Xalsoom, Yàlla tojal leen géej ga. Fa anjaynaakum, ñu musal leen ca lab ga. Wa axraqnaa, nu labal, aala Firawna, njabootu Firawna ñëpp ak aw nitam. Wa antum, te yéen, tansuroona, yéen a ngay gis lay xew de. Te moos lu gën a neex mooy di xeex ak sab noon, di ko rey, di ko gis. Waaw, noonu la leen Yàlla defal de. Ñoom ba Firawna lab ci biir bahru Xalsoom, ñu ngi taxaw ca genn wàll ga janoog moom, te Firawna ngee lab. Wa is waaxat naa, fàttalil ba nga xamee ne delante nañoo Muusa, arbaxiina laylatan, 40 guddi. Nee nga, ñun sunu weeru koor, bëccëg yi rek la ñuy guddi xoor, waaye kooru banu Israil guddi yaag bëccëg la woon de. 40 guddi la Yàlla xoor loo woon Muusa pour man koo jox ab téeréem. Mu dem ca miiqama, armal fa koor ga, diggi Tabaski ak 10 fani Tabaski. 40 fan guddi yaag bëccëg yépp la doon xoor, moo tax mu ne arbaxiina laylatan. Dégg nga de. Summa taxastum, gannaaw ga yéen ngeen jàpp alxijla, yëkkoo ba Muusa demee ca miixama di jaamu ji Yàlla ngir mën a jot ab téeréem. Dégg nga, Muusa Samiriyu dal di dajale banu Israil, ne ana takkaay yi ngeen jëlee woon ci Xibtu? Ñu ne ko mu ngi nii. Ñu jox ko ko, mu dajale ko, tëgg ko aw yëkk, dal di fob tànkab fasu Jibril woowa nga xam ne moom la gisoon, def ko ci yëkk wa, commencé luur. Mu daal di ne leen Yàllaa ngi nii, lii la Muusa doon wuti, man andi naa ko, ñëw leen. Ñu wër ko nag di fecc, di fecc, di jaamu, di def lu bon. Loolu moo tax sariya yépp Gan yi ñëw gannaaw Muusa ba ci sariyaab Seydina Muhammad yëpp a xaraamal fecc. Fecc moom daganut. Suma staxastum, gannaaw ga ngeen jàpp, gannaaw ba Muusa demee ca miixama, ngeen jàpp alxeñ la yëkk wa. Min baadi, ci gannaaw Muusa. Wa antum, te yéen, saalimoona, way tooñ ngeen seen borom ci jàpp googu ngeen jàpp yëkk wa di ko jaamu de. Summa afawnaa, gannaaw ga nun Yàlla nu baxal alaykum ci yéen. Ba Muusa ñëwee nag, daanu ci kaw Haaruna ne ko: lu tax nga seetaan gaa yi moos ñuy jaamu lu dul Yàlla, di jaamu ay nag ak i xërëm? Mu ne ko: dama bañoon moos mu nga ne maa tasaare sa nit ñi. Yëpp na uma laa taaxus bi lihiyati wala bi rahsiya. Bul jàpp sama sikkiñ bi di ma rusloo ci kanam nit ñi. Dama bañoon rek ma tasaare leen. Waaye xamoon naa ne li ñuy def nii, Yàlla bëggut ko te santaane wu ko. Léegi de, min baadi saa suma gannaaw ga. Ñu ne ko léegi nag, mu ne banu Israël nag léegi ni ñuy def, da ngeen di tuub de. Mu ne, ñu ne ko nu ñuy tuubee? Mu ne da ngeen di rayante yenu neen ba Yàlla ne doy na. Ah, ñu ne loolu day neexut a def. Ndax ñun ñëpp ñu mun daal di sotti aw niir seen kaw, gisante wuñu. Ku nekk amee ay gobar ak i paaka, ñuy jamante ak a cawante jaasi. Ba 70,000 dee ca. Ñu soog leen a, Yàlla soog leen a baal. Ne Yàlla ne summa afawnaa. Banu Israël bañ defee loolu. Summa afawnaa, gannaaw ga nu baxal ankum ci yéen seen bàkkaar yooyu ngeen defoon, mooy ña doon jaamu xërëm ya. Min baadi saalika, ci gannaaw loolu de. Ngir jaamu gi ngeen doon jaamu yëkk wa. Laallakum, ndax yéen, taskuroona, ngeen sant. Wa is aataynaa, tuddal ba nga xamee ne jox nañ al Muusa, Muusa alkitaaba, téere ba Tawraat. Nee na 1000 saar la. Saar bu nekk 1000 laaya. Téere la woon bu rëy, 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 boo xam ne. Wal furqaan. Ñu joxe furqaan muy taqale fen ak dëgg. Laallakum, boo yéen, tahtadoona, ngeen mën a jub, génn ci cànkute de. Wa is qaala Muusa, tuddal ba Muusa wax, ba bay wax Muusa li qawmihi, ñeel aw nitam ya doon jaamu yëkk wa. Ne leen: yaa qawmi, yéen sama nit. Innakum, yéen de, salamtum, tooñ ngeen. Anfusakum, seen bopp, bi ittixaasikum, ci jàpp gi ngeen jàpp alxeñ la yëkk wii def ko Yàlla. Dégg nga de. Fa tuuboo, tuub leen. Ilaa baari'ikum, jëm ci seen boroom. Dégg nga, ci ngir wuute gi ngeen wuuteeg jaamu ko. Faqtuloo, ñu ne ko nu ñuy tuubee? Mu ne faqtuloo, rey leen, anfusakum, seen bopp. Ku nekk day jéem a dajeeg mbokkam rey ko de. Saalikum, loole seen. Te mooy ngeen rayante yéenu neen. Xayrun, moo gën, lakum, ñeel leen, hinda baari'ikum, fa seen borom de. Moo gën mbugalum Yàlla dikk ci yéen. Ñu ne ko nag kon da ngay ñaanal ñu su borom mu sotti ak lëndëm ci suñ kaw. Kenn du gis kenn. Ku ne yor paaka am ak jaase ak ñaw ka, ñuy rayante ba jeex rek. Ñu nekk ca di cawante jaasi. Fa taaba, nangu na tuub, aleykum, ci yéen. Ñu ne rey nañ ca 70,000 ñoomu neen ci biir rayante booba. Fa taaba, nangu na tuub, aleykum, ci yéen. Innahu, Yàlla, huwa moom, attawaabu, mooy nangu haakoonu tuub, arrahimu, mooy aji yërëme de. Wa is qultum, fàttalil ba nga xamee ne wax ngeen ne ko: yaa Muusa, lan nu'mina, gëm sinu, laka, ñeel la, hatta nara, bata ñu gisee, laaha, Yàlla, jahratan, ci janoo. Ñun daal mënatuñ laa gëm lu dul nga wan ñu Yàlla ñu gis ko jahran, waaye toog fii naan ñu Yàlla, Yàlla rek te gisuñ ko, loolu duñ ko gëm. Banu Israil dañuy ñu taxan, ñu jafe lañu. Fa axasatkum, daal di leen jàpp ngir wax jooja, saa'iqatu, xaajub Jibril, Jibril ñëw yooxu leen de. Wa antum, te yéen, tansuroona, yéen a ngay janoog lay xew keroog. Ñëpp dee. Dégg nga de. Summa baxasnaa, gannaaw ga nu dekkal, min baxdi mawtikum, ci gannaaw seenug dee. Laallakum, ndax yéen, taskuroona, ngeen sant Yàlla de. Wasalal naa, nu dal di keral, aleykum, ci yéen, alxamaama, niir wa. Moo di ba ñu réeree ci arlu tii. Dégg nga, 9 farsaq. Ba ñu jàllee bahru xalsoom, dañu nekkoon ci biir xàll boo xam ne mooy arlu tii. 9 farsaq la woon, farsaq mooy 3 kilomètre. Buñ ko defee juróom-ñeenti yoon moo doon xàll ba. Bis bu ne dañuy xëy bëgg a dem bayti maqdis. Dañuy xëy di doxa doxa dox ba ngoon rek ñu delluwaat fi ñu dalee woon. Te nii Yàlla defee diinay lislaam, nga xam ne ku am soxla da ngay wéet ak sa borom, tàllal sa loxo ñaan. Ñoom loolu mënuñ ko woon, diinay Muusa amu doon loolu. Lépp lu leen dal, lu mu métti métteeg lu mu tiis tiis, dañuy ñëw ci Muusa ne ñaanal, su ñaanee Yàlla def loola, su ñaanul dara du xew. Ñu ne ko naaj waa ngi bëgg a rey, dox nañ ba tas. Bis bu nekk bu ñu xëyee doxa doxa dox ba ngoon rek, bu jant bi soyee ñu dellusiwaat, naaj wi sonal nañu. Yàlla dal di yebal aw niir mu niiral leen ca fo xàll booba ci 9 farsaq ya, nga xam ne jant bi dootu, tàngooru jant bi dootu fa am. Ne loolu wasalal naa, nu keral, aleykum, ci yéen, alxamaama, niir wa. Wa ansal naa, nu wàccee, aleykum, ci yéen, almannu. Mannu mooy salwa, mooy taranjabiin ak tayru sumaana.
Mooy picc yoo xam ne ay gàttu la yoo xam ne dafa daan jóge ci asamaan, muy ñëw comme taw bi, di ay gàttu lekk yu neex yoo xam ne ndax ñu ne ko ñun mënatuñoo faggu, mënatuñoo liggéey, mënatuñoo def dara. Bis bu ñu xëyee ñu ngi dox rek, amatuñ luñ lekk. Léegi da ngay ñaan sunu borom mu wàcceel ñu nag ñam yoo xam ne danañ ci man di lekk. Mooy tayru sumaana ak taran jabir, moom mën noo wa salwa. Nee na yoola Yàlla Muusa ñaan ko sunu borom def ko, defal ko banu Israil, nga xam ne ñoom duñu def dara bis bu ne. Looloo ngi taw, dégg nga, ñuy lekk te buñ denc nag. Mu ne leen bu leen denc nag, waaye daal bu ngeen soxlaa rek Yàlla ji taw ko, mu ngi ci kaw garab yeeg kii ngeen jël lekk na mu leen neexee. Mu ne leen kuloo lekk leen min tayyibaati maa ci yu neex ya nga xam ne razaqnaakum warsagal nañ leen ko de. Wa maa salamoona te tooñu ñu leen ñun Yàlla, ndax dama ne woon di leen lekk rek te bu leen denc. Walakin waaye kaanoo nekk nañ ñoom banoo Israil yaslimoona di tooñ anfusahum seen bopp de. Banoo Israil ñoo tooñ seen bopp, ndax ba ñu dencee rek la mbir ma dal di dog. Wa is qulnaa, ba nga xamee ne wax nañ leen ne leen udxuluu dugg leen haasihil qaryata bi lee dëkk, ba ñu leen gindee ci ari ne leen léegi nag dem leen baytu Quds, dugg leen baytul maqdis, fa kuloo lekk leen min haa ci Quds, bayti haaysu sihtum fu leen neex, dégg nga de, raqadan ci naan yaatu goo xam ne kenn du leen tere dara. Wadxuloo na ngeen dugg albaaba buntu ba, sujadan mbir mu ngeen di wëy sujjóot, ngeen te bu ngeen di dugg buntu bay Quds na ngeen sujjóot. Ñu daal di dem soppi ko ñoom banu Israil, wax lu wuuteeg lañ leen waxoon. Waqooloo na ngeen wax ne hittatun, ñu ngi ñaan sippeeku sunuy bàkkaar. Dégg nga de, su ko defee su ngeen waxee loolu de, yox far def na jéggal lakum ñeel leen xataayaakum seeni bàkkaar ak seeni ñaawteef. Wasa nasiidu te danañu leen dolli nun Yàlla almuhsiniina way ñi rafetal, danañ leen dolli moos ci topp Yàlla akub yool. Fa badala, ba leen Yàlla waxee loolu, fa badala dal di wecci, dal di soppi la si ne ña nga xam ne salamoo tooñ nañ, xawlan jeneen wax, xayra la si ju bokkut ak la nga xam ne xiila waxee foon na ko lahum ñeel leen de. Ñoom ñu daal di ne waxuñ hittatun, waaye dañ ne habbatun fi saarati. Léegi daal mbuusam pepp moo xam ne kawar mbuus ma moos duñ ko suqi lañ daan xam, loola lañ wax ne moom la ñuy wut. Te dañ la neen bu ngeen di dugg Madina nee leen hittatun sippeeku bakkaar lañ wax. Ñoom ñu ne habbatun fi saarati, pepp mbuusam pepp daal moo xam ne mu ngi ci mbuus moo xam ne kawar ga kenn suqiwu ko te dafa nooy. Ñu ne ñun loolu lañ bëgg. Soppi wax ji. Fa anzalnaa nu wàccee nun Yàlla alal lasina ca ña nga xam ne salamoo tooñ nañ, dégg nga de, rijsan, ñu wàccee ci seen kaw mbugal moo xam ne mina samaa yi mu jógee asamaan, bi maa kaanoo ci sababu la ñu nekkoon yafsuqoona di génn ak topp de. Bu ñu génnee topp ñu sotti leen mbugal ma. Maa kaan woy si tasqaa xanaa woy si tasqaa fàttali itam ba nga xamee ne sàkku naa nandalu ba leen mar wa sonnalee ak ñàkk taw ga, ñu ne Muusa na nga ñu ñaanal ndox. Way si tasqaa sàkkul ba nga xamee ne sàkku naa nandalu Muusa, ñu ne ko léegi dañoo bëgg nga wutal ñu ndox. Li qawmihi ñeel aw nitam. Fa qul naa ñu ne Muusa idrib dóoral bi hasaaka ci sa yet wi alxajara doj wa. Te mooy ba ñu jàllee ca bahru xalsoom, Muusa bano Israil dañ daan wax ne dafa xuuxaan, ba ñoom ñëpp ñu gëm ne Muusa dafa xuuxaan, ndek moom dafa waggaroon. Noonu bano Israil daan def, doom ak baay, mag ak rakk, bu ñuy sangu kenn nëbb sa morom saw awra. Muusa moom dafa bañoon loolu, nangu hut ko woon. Bano Israil nag ne ñu ne Muusa daal dafa xuuxaan, moo tax nangu hut buy sangu nangu hut ñu gis ko. Ndax moom bu bëggee sangu day fu ndox dem ba fu kenn nekkut mu fu teeku sangu ba set, sol ay yéreem delluwaat ci biir nit ñi. Banu Israil siiwal loolu nag, ñaawal ko ba ñépp ne looloo xam. Am bis nag mu dem def ko, Yàlla bëgg koo setal ci tuuma jooju. Benn doj woo xam ne mu ngi amoon ñeenti doj, ñeenti koñ. Ñu ne moom la Muusa amee woon. Ba mu demee sëpp doj wa, summeeku def ci ay yéreem sangu. Ba mu sangoo ba bëgg a jël yére yi rek, doj wa naaw ak yére yi. Muusa topp doj wa naan ko hajaru saw bi, hajaru saw bi, doj way daw. Muusa daw, jotu ko, jotu ko ba mu agsi ci banu Israil. Gaa yi yëpp xool ko ba xam ne Muusa mi xuuxaanut, liñ doon wax dara amu ci. Doj wa door a taxaw. Mu denc, Yàlla ne ko nag doj woo nag, doj wi nga xam ne moo naawoon ak sa yére, denc ko, da nga ci am soxla. Ba ñu demee ba banu Israil marwa bëgg leen a rey, mooy si tasqa Muusa. Ñu ne nag Muusa nag ñu dimbale ci ndox, ndax marwa ñuy bëgg a rey, dox nañ bay bëgg a dee, mënuñoo dem Quds, mënuñoo am ndox muñ naan, mënuñoo am dara. Muusa dal di jël doj woowa nag nga xam ne moo naawoon ak Kiyam ba daal di dóor dóor ca xeet wa, mu daal di def 10 borne fontaine ak ñaar, isnata asrata ay nan, 10 sewnde ak ñaar. Te bano Israil 10 giir lañu woon ak ñaar, giir gu nekk, geño gu nekk ña ko bokkoon daal di xam jël seen robinet bopp. Xanaa li ma xam na kulu unaasin, bépp nit, masrabahum, seen neeno, seen naanu waaye de, ñu daal di naanee ca doj woowa. Kéemaan boobu Moussa defal na ko bano Israil. Te kon sun bano Israil waruñu woon a sàggan moos di fàtte kóolëre yi la yépp nga xam ne sunu borom defal na leen ko ci seen digganteeg Moussa. Mu ne leen: kuloo, lekk leen, wasraboo, naan leen, min risqillaahi, ci warsagu Yàlla wii, wala tax sawte, bu leen yàq, fil ardi, ci suuf, mufsidiina, mbir moom ngeen di way yàq de, ci dëng ak mooy Yàlla, bu leen ko def. Wa is qultum, fàttalil ba ngeen di wax yéen bano Israil ne: yaa Muusa, yaa Muusa, lan nasbira, muñ ci nu, ala taxaamin, ciw ñam, waahidin, wuri wenn xeetu ñam rek, dégg nga de, man noog salwa, taran jabiin ak tayru sumaana, ñam yi nga xam ne daf koy taw, liggéeyuñ ko, defuñ dara, moom rek la ñuy lekk waxtu wu ne. Léegi daal loolu doyatuñu, dañ bëgg nga wutal ñu weneen. Bano Israil ñoo ñu taanut lañ. Mu ne leen, ñu ne Moussa: fa doxo ñaanal la naa ñeel ñu rabbaka, sa boroom, yuxrij, mu génnee la naa ñeel ñu, mimma tunbitu, ci lof loo xam ne dana ko saxal al ardu, suuf, min baqliha, ci yoo xam ne ay boromi reen lay doon, ni ki pataas ak ñambeeg yooyu, wa xisaiha, ak ay kompor, ni ki ay xeeti sëb, wa foomiha, ak xeeti sëb yi moom itam, wa basaliha, ak xeeti su hadasiha, ak xeeti sëb, wa basaliha, ak xeeti soble yi. Ni ko yooyu lañ bëgg, dégg nga, ak ay laaj ak conforme yooyu lañ bëgg. Ñu ne ko moom lañ bëgg léegi, waaye bëggatuñu tayru sumaana ak taran jabiir mii nga xam ne mooy taw ci ñun waxtu wu ne ñu di ko lekk, te ay gàttulaag yu neex. Ñu ne loola ba tey jii boo demee foofa, mu ngi ci frontière Iran ak Suuriya ak Quds. Xàll booba 9 far sax yooyu fa Moussa daan nekkoon noona. Ñu ne ba léegi loolaa fay taw, dégg nga, mu ngi fay sotteeku, nit ñaa ngi ko fay jëlee ji. Moussa ne leen: atastabdiloon, moo ndax da ngeen di weccee la si ñam woo xam ne huwa moom àddinaa moo gën a bon te gën a salte bi la si ci ñam wi nga xam ne huwa moom xayrun, moo gën a tedd te gën a baax. Ah, ñam wii nga xam ne tayru sumaana ak taran jabiin, dégg nga, te du ngeen ko liggéey, du ngeen wuti dara, tedd ba dee te neex, di ay nakk goo xam ne picc yu ñor xomm lay doon, ngeen di ko te du ngeen bëgg koo weccee ak ay jaatoor ak ay laaj ak ay xeeti sobleek yu kenn xamul yooyu yu bon yooyu ngeen bëgg ko. Ñu ne ñoom daal loolu lañ bëgg. Moussa ne leen: ihbitoo, wàcc leen misran, ab dëkk, fa inna lakum, ñeel na leen foofa, maa saaltum, li ngeen bëgg de. Kon nag gannaaw léegi loolu ngeen bëgg, génn leen fii nga xam ne moo di ari, ngeen dem ci misra yi, ci dëkki àll yi. Bu ngeen demee, da ngeen fa mën a am jaatoor, da ngeen fa mën a am itam xeeti sëb yi ak xeeti soble yi ak laaj yi, ñam yu xesew yu bon yooyu. Te maa saaltum. Walu ribat, te danañu defal alayhim, ci ñoom, asillatu, toroxte de. Ñoom banu Israil, mandargaam toroxte bu ñu amoon hadina ak li ci biiram it, boo leen gisee ku ñàkk nga leen di teg. Yàllaa leen ko def booba ba léegi, ndax moom xéewal gu ne defal na leen ko, waaye duñu sant, duñ gërëm. Moo tax mu walu ribat, sotteef na alayhim, ci banu Israil, asillatu, ak toroxte de, wal maskanatu, ak ñàkk. Ku ci xamoon milliard itam, boo ko gisee melaw ku ñàkk la lay niru, ndax kiloot lay sol, yu gàtt lay sol wala yu matat, doo ko gis mukk defe ne kii ko am dara la. Yàllaa leen sotti melo woowu. Bi xadabin, fa baa oo ñu, wa baa oo ñu dellu, bi xadabin, ànd ak sànj, minallaahi, gu jógee fa Yàlla de. Saalika, loolu, bi annahum, sababa mooy ne ñoom, kaanoo, dañoo nekkoon, yakfuruuna, di weddi, bi ayaatillaahi, ci alquraan Yàlla yi, wa yaqtuluuna, ñuy rey, nabiyiina, yonant yi. Ñoo rey Sakariya, ñoo rey Yahya, ñoom banu Israil, bi xayril xaq, ci rey goo xam ne àndut ak dëgg de. Saalika, loolu, bi ma hasaw, te sababu la ñu moy, wa kaanoo, te nekkoon nañ, yaxtadoona, di jéggi dayoo de ci mooy Yàlla ak def lu dul noonu. Inna lazina, na nga ñi nga xam ne, amanoo, gëm nañ yonent bi ak alquran, wallazina, ak ñi nga xam ne, haadoo, nekk nañ ay yahud, wa nasaara, ak ñi nga xam ne ay nasraan lañ, wa saabiina, ak ñi nga xam ne ay saabiina lañ. Kuréel la boo xam ne duhuñ yahud, duhuñ nasraan, beneen kuréel la bu nekk ci diggante bi. Man amana, képp koo xam ne gëm na ci ñoom, billahi, ci Wal yawmi ak bis ba laaxiri bala aji mujj. Wa hamila te muy jëf saalihan ay farataaki naafila. Te jëfandikoo sariha. Fa lahum ñeel na leen ajruhum seen yool de. Dégg nga, képp koo xam ne yahood nga, wala nasraan nga, mbaa ngay saabiina, wala ngay leneen lu mën a doon, boo tuubee daal, gëm Yàlla bu wér, dégg nga, gëm yawmal qiyaam, tey def farataaki naafila di dund ci sariha bii, Yàlla dana la fay sab yool. Inda rabbihim, fa seen borom de. Wala xawfun, te déet ak ragal, alayhim ci ñoom. Wala hum, du jaageen ñoom, yaxsanoona ñuy jàq de. Wa iz axasnaa, fàttalil ba nga xamee ne jàpp jël nañ, misaaqakum seen kóolare ga ci Tawraat. Dégg nga de. Wa rafaxnaa ñu yëkkati, fawqakum ca seen kaw ñoom banu Israil, ak tóora jabalu doju tóor de. Ñu ne leen xusoo jàppaleen maa aataynaakum Tawraat jii ñu leen jox, bi quwwatin ci dëggu aku farlu. Waskuru fàttaleku leen li nekk ci baa fiihi li nekk ci Tawraat. Laallakum ndax yéen tattaqoona ngeen ragal Yàlla ci bàyyi mooy de. Wala tattaqoona ngeen wattandeku safara. Summa tawalaytum. Gannaaw ga yéen banu Israil ngeen du mooyu. Min baadi saalika ci gannaaw kóolëre googa ngeen kóolëre woon ak Yàlla. Falawlaa fadlullaahi budul ko nag ngëneelu Yàlla aleykum ci yéen. Wa rahmatuhu ak yërmandeem ji nga xam ne moom la def su ngeen tuubee. Budul ko nag loolu, la kuntum kon ngeen nekk minal xaasiriina bokk ci way perte ya de. Wala qad alimtum wallahi xam ngeen yéen banu Israil. Xam ngeen la sina ña nga xam ne ihtadaw jalgati woon nañ minkum ci yéen. Fi sabti ci bisu aset. Ndax banu Israil fi yahud, ñoom dañoo waxoon ne samedi Yàlla dafa feetu woon. Dañu ne Yàlla ci boppam dimanche ci la bindoon asamaan ak suuf. Altine moo tax ñu def ko muy bisab sanc. Altine ca la bindoon jant beeg weer wi, digal leen ñuy dox. Ñu ne moo tax muy bisab tukki. Talaata ca la bindoon gar yi, daaba yi ak jur gi ak lépp loo xam ne bàyyi ma la ci kaw suuf de daganal itam ku tuur seen deret. Moo tax muy bisab xaraf ak nàmpatalu ak lépp lu demee noonu. Àllarba ca la bind géej yi, moo tax muy bisab naan garab. Alxames ca la bind kii, alxames. Hajjuma ca la bind Aadama. Ci haj ca saa su mujj sa, moo tax hajjuma moo doon bisub ñaan, mooy sangu ñi Yàlla bind ñëpp. Samedi nag ñu ne Yàlla dafa feet woon, maanaam liggéeyutoon. Ñoom yahood nag ñu ne bis Yàlla jox leen hajjuma, ne leen def leen ko muy seen bisu feet, comme nii ñuy def bu dimanche ñëwee ko yahood. Dégg nga, ñoom ñu ne déedéet, yahood ne ñoom samedi bis bi nga xam ne ci la Yàlla defoon feet noppaleku daal, ñoom bis boobu dañ ciy noppalu. Yàlla ne kon nag fob leen samedi. Ñu fob loola, waaye yahood dañoo bëgg xalal lool. Napp moo doon seen liggéey, ña ca gënoon a bari. Bu samedi dikkee ñu nekk ca feet ga. Waaye Yàlla bari jën yi lool. Nga xam ne daal bu samedi ñëwee mboolem fu jën nekk day génn ci biti. Ñu ne dañuy siyaare jën wi nga xam ne moom la moo wan noon yonentu Yàlla Yunus. Jën yi dañuy baree bari lool. Ñu xool ko xool, mënuñ koo muñ. Ñu ne nag kon ñoom fokk ñu bàyyi samedi. Dégg nga di bu jën yi génnee fokk ñoom ñu dem jéem a nappi. Ndax gannaaw bis yi ci des duñ gis dara, duñ gis wenn jën. Waaye bu samedi jotee géej gi day fees dell ak jën. Foo aw mën a am lu la neex. Ñoom dañuy nabbi samedi. Yàlla ne leen, ah, déedéet nag, ndax nangu lante woon ngeen ak man ne moo samedi ngeen di def feet, ba ma bàyyee leen ko. Léegi kay loolu du ngeen ci mën a dellu de. Ñu ne dañ ci dellu nag. Am ci ñoo xam ne nag ñu nga wëndeelu nag def ne fokk ñu dem ci bis boobu uti ca jën, ndax ñoo am alal. Alxuraan di nettali loolu. Nee nga de. Wala qad alimtum, mu ne wallahi xam ngeen, yéen yahood, lazina ña nga xam ne ihtadaw jéggi woon nañ dayo, mooy xem fañ leen xem loo woon, minkum ci yéen fi sabti ci bisu aset. Ne faqul naa ñu wax lahum ñeel leen. Nee na bañ ko defee ba ñu rëbbee samedi, Yàlla masku leen ñoom ñëpp ñu nekk ay golo. Ña demoon ñëpp ku nekk ba bët setee dañoo ubbi sab néeg fekk nga di golo rek. Faqul naa ñu daal di wax lahum ñeel leen. Ne leen koonoo nekk leen xiradatan di ay golo xaasi ina yu di way sori yërmande Yàlla. Ñoom ñëpp ñu xalaku gannaaw ñetti fan. Fa jaxal naaha ñu def leen ñoom mbugal moomale. Nakaalan mu di mbugal moo xam ne manees na caa waaroo ci képp koo xam ne toggoo nga bakkaar ci lu la Yàlla tere. Lima bayna yadayha, ci ñi nga xam ne ñoo nekk ca jiitu. Wa ma xalfaha ak ña ca gannaaw. Wa maw'izatan mu nekk di waar ak fàttali. Lil muttaqiina ñeel ñi ragal Yàlla de.
Wayis xaala, fàttalil ba nga xamee ne wax na Muusa li qawmihi, ñeel aw nitam. Dégg nga de, inna Allaha, naka Yàlla, yaamurukum, dana leen digal, an tasbahu. Loolu xiisa boobu bu gudd la moom itam, moo tax ñuy tuddee saar yu Baqara. Ñu ne dafa amoon ku ñuy wax Asar ibnu Hayluq, ci sariya yonent Yàlla Muusa la nekkoon. Jaamukatu Yàlla bu baax la woon, bu ragal Yàlla lool, daan ànd ak benn waayam boo xam ne Samhoon ibnu Naftali la tuddoon. Ñoom ñaar taalibe Muusa lañu woon yu bëggoon yonent Yàlla Muusa te mën a jaamu Yàlla. Asar ibnu Hayluq nag benn doomu góor la amoon buñ daan wax Iliya ibnu Asar. Dégg nga, Samhoon ibnu Naftali itam benn doomu jigéen la xam boo xam ne ñu ngi koy wax Rufqata bintu Samhoon. Dégg nga, ñoom ñaar nag ba ñu demee ba kenn ki naagu ci ab dundam, mooy Asar ibnu Hayluq, mu ne Samhoon: man de maag yow Yàlla boole nañu, tey man benn doomu góor laa xam, yow mi itam benn doomu jigéen nga xam. Dama bëggoon suñ gune yi suñ màggee ñu boole leen ñu sëy. Mu ne ko waaw. Mu ne waaye man wóolootuma sama bopp. Daal di dem ca àll ba, wala dem ca àll, fexe fa aw nag, nag woo xam ne nag wu rafet la. Ñëw ne yaay Asar, man de léegi damaa wóolootul sama dund, te sama doom ji awma dara lu ma ko jox. Léegi nag nag wii damaa bëgg ñu ba ko ci tóokër bi, bu ko kenn takk sareet, bu ko kenn rootloo, bu ko kenn bayloo, bu ko kenn wulli, nañ ko bàyyi foofu rek. Bu ëllëgee bu sama doom màggee, man koo jaay, man caa jëriñu. Ni nga xamee ne li ñuy wax ne Yàlla soo ko joxee sa dund, mu jox la sag dee, soo mu xamee la sag dee laa wax. Soo ko joxee sag ndaw, mu xamee la sa mag. Asar ibnu Hayluux nag bi mu nekkee jaamukatu Yàlla, te nag woowu mu fas ko yéene bàyyil ko fi doomam, Yàlla dal di ko faat nag, mu génn àdduna. Dégg nga, doom ji itam nekk fi moom itam ba yaay ji ne ko daal nag wa mu nga ca tóokóor ba boo rek la la fi sa baay baal, léegi bawu fi dara, dara amul, léegi su yeboo nga toog. Ñu toog nag, Samoon ibnu Naftaali nekkoon nag moom borom xalal, moom ku bari woon alal la, ki xamul lu du benn doomu jigéen. Te sarihab yahood ci bano Israil doom ju jigéen du donn. Léegi ku ñuy wax Naadar ibnu Samhoon ibnu Naftali, kooku moo doon doomu baay taxu, moo doon waaw baayam moo Samhoon ibnu Naftali ñoo bokk baay. Te sarihab yahood ku jigéen ki du donn. Léegi mu xaar xaar xaar, rakki baayam ji wala magi baayam ji deewut, mu ngi dund, te moom ku bari xalal la, te xam na ne doomam ji jigéen ji du ko donn. Te kon su fekkee ne baay bi de, baayam ju ndaw ji, rakki baayam wala magam ji dee na, moom mooy doon xalal ji. Mu seet seet pexe nu mu def, xamu ko. Mu dal di yongaan bis moom, ñëw rey baay bi Samhoon ibnu Naftali. Ba mu ko reyee nag, yëpp bano Israël yëpp dal di daje ne léegi nag ana ku rey daal di ba.